88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaane ak it faat yi ñu daal di nemmeeku fi mu ne ni ci fan yi, faat nit daal di ko sandi ci bërëb, ban taxawaay, ban jàngat ci 88 628 98 98.
Ba doomi soxna yi fanaan, ba doomi soxna yi fanaanooy. Ku ci bokk juti fay, ku sàggana fay bi dante, loolu dalu lay, loolu dalu lay. Way weet, way weet, way weet.
88 628 98 98, biti réew 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaane ak lu jëm ci wàllub ñàkk bi, li ci aajo yëpp, ban taxawaay, ban jàngat ci 88 628 98 98. Faat yu ñuy faat yenn doomu aadama yi fii ci Sénégal itam daal di ko sandi ci bërëb, ban taxawaay, ban jàngat, rawatina ci wàllub kaaraange gi ci 88 628 98 98.
Ki la tudde doom.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Birame.
Waaw.
Gora Baye Fall Kër Seega di woote Diourbel.
Gora Baye Fall, ñoo ngi lay fay.
Ñu ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di leen baalu àq, di leen baalu àq. Ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Waa ray yu bari yi de moom, Yàlla rek moo ko fi mën a jeexal. Waaye yaakaar naa doomu aadama yi am nañ ci part de responsabilité. Parce que léegi dañ koy fooye daal, bakkan dañ koy fooye. Defuñu ko muy dara. Waaw, fu ko Yàlla teg daal lañ ko dégut. Donte réew musulman lañ nekk, jullit, maanaam koo waxal mun la dama lay wàcc. Ñaari baat ñett ñu jëli paaka wala yet wala dara. Xam nga rey lañ yobbal, maanaam bakkan lañ tegatul fenn. Bakkan moom la nit ñi tegatul fenn. Loolu nag moom sécurité, ñàkk sécurité ci am, ndax da ngay gis ñaar ñu nekk ci kër, kenn ka jikki-jikki faat morom ma, loolu lu ci tekku der man. Kon nit ñi ñoo war a delloo seen xel ci Yàlla, xam ne àdduna bi jaamu Yàlla lañ ci Yàlla wàccee. Waaw, bu fekkente ni bii wàllu mbas mi nag moom, balaa la bu Yàlla wàcc. Doomu aadama nag dafa am lu mu wóote mala, yàgg naa koy wax. Dañoo war di fegu, te fegu moo gën a yomb faju. Koo xamante ni bii yow masque da lay sàkkaa nag nga feebar war a faju, wala tey ñu ne woon confinement am na wala yu demee noonu. Kon li war li ñu xam ne président moom li muy doxal lépp ngir aar doomu aadama yi ak dox ci seeni soxla ak jaamu ko ci la nekk. Président ci jaamu soxla doomu aadama yi ci la nekk. Ñi wax nag leneen ñoom la engagé, ñooñu ñoo bëgg a lor askan wi ak di leen gëmloo ak di leen wax lu amul. Waaye président yërmande yi kese la, liggéeyal réew mi lay def. Foo teg sa tànk ci réew mi gis lu mu fa def. Noonu la amee yéene ci ñëpp am lu ñu bëgg. Waaye nag Yàlla moo nëgul àdduna jag, ku baax sonn, ku bon sonn. Kon ñu jéem a baax te jéem a aar suñu bopp, ndax Yàlla dañoo utale xel ñu war di xalaat. Wasalaam.
Jërëjëf Gora Baye Fall Kër Sega. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ki la rekk xam li ci weet, way weet, way weet.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi.
Waaw. Waaw.
Fayal rajo boobu.
Fay naa ko way.
Aha, noo tudd ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi tudd Cheikh Gueye di woote Thiès.
Aha, Cheikh, yow la ñuy teewlu.
Waaw, bon, man problème mu rey li ma ci gis, ñaari mbir seetlu naa ko ci. Tey nii moo bariwut Peine bi moo bari bu par rapport ak li xew, parce que boo reyee nit ñi di la ci ay 5 ans ci 10 ans, kooku moom vraiment day mel ni bakkan bi amul kii. Beneen bi ci des mooy li nga xamante ni bii moom lañ leen di jox ay droits yi ak it fa nga nekk ci prison ba it, wax dëgg yàlla prison yi tàng lay doon. Loolu du encouragé nit ñi ci ñu bàyyi li ñuy def. Bu fekkoon kuñ ci tëj di nga sonn fa nga nekk, peine yi di dem 20 ans jëm kaw, di leen liggéey loolu ñu kii ñu di ko dundee, kooku dinañ ci ndax da ngay dégg fii nit ki bu ñu jàppee nit ki ku ne naan nañ ko ñaanal nañ génne la leen fa bàyyi, te dañuy xool ba xam ku ne la la yóbbu prison, ka fa ndogal yóbbu ñu ñaanal ko mu génn, ka fa def bàcc ñu koy wër lu yàgg ba sonn door koo jàpp, ñu xam ne kii boo ko tànn def ko mu subir conséquence la mu jël. Bu dee mbas mi nag moom vraiment nit ñi fi mu ne ñoo ci war a jël seeni matuwaay, jël di ñàkku di jox kii variant delta bi ñuy wax, kooku vraiment dafa gaaw. Kon nag nit ñoo ci war a taxaw ñoom ñëpp xam ko, ndax fii ne bu kii yi feesee ak hôpital yi fees lépp fees itam du question Macky Sall ki ni sama ñuy am moyen ñoo koy def, bu boobaa baadoolo yi ñooy sonn. Kon nag ñun dañu war a fexe ba nga xamante ni bii ni ñu ko war a ñàkk di nga ñàkk ñu sensibiliser leen. Merci beaucoup.
Jërëjëf Cheikh Guèye woote foofee ca Thiès. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ki la jox nga lekk bëggul nga dee, jàpp naa dootuma bàyyi.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Oustaz Adama.
Allo.
Allo.
Waaw sëñ bi.
Ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Jibril Sène la di la jottali nuyoo waa Neex, waa Pikine Est, waa Altu Ndàngal ma Ndengleer Nduuf Mbat Diak ak Bawol gépp.
Aha Jibril, ñoo ngi
di rafetlu liggéey bi. Sama sëñ. Rey gu bari gi ci réew mi di xam nga lu ko gën a indeem? Allo. Allo.
Maa ngi lay dégg waaw.
Waaw, ma ne rey gu bari gi li ko gën a indi.
Waaw.
Coxorante ge kiñaanante gi de ci la bokk. Parce que gis nga agressé nit du question que ne rek daf ko paaka jam ko mbaa gor ko jaasi de, mais muy tës tësi di dem nekk ci yoonam, nga toog yor soo làmmiñ di wax lu bon ca moom wala di ko yéene lu bon, agressé mënu koo passé. Loolu xam naa ne agresseur virtuel yi la. Donc nañu xoolaat xol yi. Mais naka la nit mën a xoole moroom ma dëbb ko paaka wala dóor ko jaasi wala fital mu dee, mais ba pare bëgg a continuer dund normal? Loolu pour lan la? Nit ñi nañ dem liggéeyi, nañu dem liggéeyi. Kenn du d'accord, kenn ku ne xam na ne tës tës taxul a bari wërsëg, waaye dina tax ñu weg la ba pare dina yokk ngëm. Kon nañ dem liggéeyi te bàyyi bëgg lu yomb. Loolu mënul continuer. Sa morom di yeewoo fajar di tës tësi, lu ne mu koy daj di créer que lu ne mu dugg ci, nga toog fi nga toog bëgg la mu am nga am ko, mbaa la mu am nga soxore ko liggéey ko mu yàqu wala nga rey ko. Mais loolu pour lan? Nañu xoolaat suñu bopp, xol yi comme ay xeer. Mais loolu moo gën a bon sax corona. Beneen bi ci des nag, mbas mi na population bi jëlaat encore seeni disposition, takk masque yi, sorante, jël rek respecter les mesures barrières. Mba feebar am na, xañ na tur yi la ñuy wax wala nangam ak nangam, mais feebar am na, nañu fexe nu ñuy moytoo pour askan wi.
Jërëjëf Jibril Sène ca nax neex. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Ba doomi soxna yay fanaanooy.
Salaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah. Birama.
Waaw.
Lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Di nuyu ñuy déglu yëpp.
Aha fay waa.
Bon, ci mbiru mbas mi di rafetlu bu baax décision bi nga xam ne moom la gouverneur bu Dakar bi jël. Waaw, temps posé woon naa ci question boobu ci làmb yi ñu doon organisé. Noonu la rek gouverneur bu Dakar na ko gouverneur yu région yëpp toppandoo. Comme ça même président Macky Sall sax bu naroon génn di def ay yooyu mu doon def, gouverneur yi jël seen courage à seen courage ne ko du fi amee parce que mbas moo ne ci dëkk bi. Te moom sax au moins Macky Sall moom moo gën a mucc que ni ñeneen ñenn sénégalais lambda yi, parce que moom Nuyoontewul, jegantewul, am na moyen bu même sax mbas bu ko daloon sax mën na ko faj. Man daal maa ngi ñaan daal gouverneur Sénégal yëpp, muy Macky Sall, muy ay ministère am, muy ay député am, fu ñu jaar bëgg fa organiser mbooloo, nañ leen koo tere. Loolu daal laa leen di ñaan, ñu jël nag seen courage. Xam naa du yomb nag, parce que comme ñoom jàpp nañ ne moom réew mi ñoo ko moom, fu leen neex organiser fa ay ndaje. Barki di keroog rek maa ngi gis Khombole, ñoom ñu organiser fa waa Bennoo Tas Yaakaar yu ngandam mitin, te kenn waxu ci. Te ñu ne mbas am na fi, di sonal nit ñi, di dugg ci hôpitaux yi di vérifier ka def lu kenn xamul, di sonal nit ñi. Ñoom mbas mi yëpp ñoo ko yokk, lu fi yokku rek ñoom la. Macky Sall ak gouvernement am nañu respecté sénégalais yi, parce que ñun amuñu fu ñu fajoo. Yàlla tere buñ mbas mi daal dem, dañuy sonn ñoo suñu njaboot. Nañu dimbali te bàyyi seen ndaje yi ñuy dajaloo seen xaw ma niñ ko tuddee di xaw ma affaire am boobu muy def noonu, ndajeem yooyu muy def na ko arrêté. Jërëjëf.
Jërëjëf Maram Faye ca Colobane. Ñu daal di jël keneen biti réew, 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaane ak faat yi ñuy faat nit ñi ci mim réew, ban taxawaay, ban jàngat? Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha.
Alaaji Xaas Mbay, Mbàkke Bawol, 91.2.
Alaaji Xaas, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo leen di siyaar, leen ndokkeel. Birama.
Waaw.
Xam nga agression yi moom, li ma ko jàppee mooy li may wax toujours rek. Xam nga meew dafa am solo. Gis nga meew mi ngay nàmpal sa njaboot da cay am solo. Fi ne de boo gisee ma naan jigéen ñi dee leen nàmpal seen doom yi, mooy loolu. Sa doom nga am doom, yàlla may la soow, ngay dem di jënd ay meew, meew yi ngay naan xamoo, kenn xamul meew lu mu doon. Ba pare boole ko jikko yi moo yàqu, ndax jikko yi li ko yàq mooy nit ñi dañuy bëgg a def seen bopp Mamadou, bëgg laa def Mamadi. Tey ci tey boo xoolee jafe-jafe yu bëri ñuy wax, iñaan yi ñuy wax ak yëpp it mooy ko faral président Macky Sall rek. Ko faral président Macky Sall, yow baaxoo, waroo def nangam, waroo def nangam. Loolu ci kiñaan la bokk. Nit ñi dañoo war a gëm dogalu su borom, nangu jaamu yàlla. Mbas mi nag, li ma ci xamoon, li ma ci waxoon rek laa ciy waxaat. Tey ñu doon wax naan bon na, bon na, bon na, ñëpp ñëwal bëti quoi di wax baax na, baax na. Loolu nag du ngor, du jom. Tey ci tey man wallaay la asim tey su ma ndax fi ne ba tey ay nit a may woo naan ma dimbale ñu pour ñu dem ñàkku ji. Ñun moment yi ni ñàkku lu ne dégg nañ ko, wane nañ fi ay boppi mbaam, wane nañ fi ay ku ñàkku da ngay def nangam, te ñu ko doon wax ñëpp ci opposition bi dong lañ far. Tey ji nag léegi bi ñu demee ba affaire bi àgg fii, li naan l'heure c'est grave. Tey ji ku nekk ngi sol saw daal naan dem leen ñàkku jeeg, dem leen def nangam. Loolu da ngay nekk ba jaan romb la nga topp say wat si way dóor. Beneen bi ci des, état moo maa ngi koy wax président Macky Sall ak ministre de l'intérieur. Tey ci tey télévision yi nekk ci réew mi, même bu leen doon subventionné sax, war nañoo di teg ay bandi annonce ak ay publicité yoo xam ne dañuy wan ne réew mi dafa nekk ci dëy. Waaye fecc, musique, série rek ngay gis télé, lambar lambar, ndagar wala dagar wala ji taa dakk. Liggéey moom ak jaamu yàlla moom laay wax toujours. Ku bëgg teraangay àddina da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a dem àjjana jaamu yàlla, samp yàlla ku ko yëngal yaa koy dëgëral. Mas moom loolu dong moo ko fi mën a jële, Pastef ak fulla, te bañ a déglu ñi nga xam ne ñoom seen wax jëmul fenn. Ndax lii ñuy wax président Macky Sall ñoo ko fi njëkk woote fi ay marche, woote fi toj, woote fi yàq lu ne.
Jërëjëf Alaaji Xaasa Mbay ca Mbàkke Bawol. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha.
Waaw, Birama.
Waaw.
Na nga def?
Sant ba, alhamdulilah, Diop.
Mamadou Diop la, AIBD.
Aha, Diop, waaw.
Na ngeen def, ça va?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Waaw, agresseur bi de moom, li ci gën a garaaw, xam nga dëkk bi boo gisee reyante bi bari ak yu gën a garaaw yu dansé yu bari itam, lu ci gën a bari dorog bi, dorog yeeg yooyu itam war nañ ci mën a gën a jël, gën cee réveil, gën cee jël misir daal. Ndax am na yu bari yoo xam ne yi sax du pour jublu ci rey kooku, waaye ci da ngay nekk da ngay doroge ba nga xam ne li ngay def wala li ngay wax doo ko xam. Ñaari ci la gën a yu gën a bari di rey nit ñi ci lañ koy defee. Ndax ki xas drogué wu moom mënatut a xam fu muy yemale limite. Du ne nag dañu dem agressé ji pour jël xaalisu nit ñi, mais yu gën a bari ñaari ci yooyu lañ koy def. Donc fi mu ne nii war nañ jël le maximum ci affaire dorog, affaire lépp loo xam ne li day indi lu bon, ñu jéem ci def kii comme ni ñu daan def bu njëkk, di ramasse nit ñi, di dem ci koñ yi, di dugg ci roq yi fi xale yi nekk, di leen ramasse, di xool, di leen segg, di xool ñi ñooy yan façon nit. Yooyu yëpp war nañ ci gën a góorgóorlu. Leneen li ci des nag mooy mbas mi. Mbas mi ñetti point yi rek moo ci des fi mu nekk nii. Première bi mooy di takk masque. Nit ñi nañuy takk masque yi fu ñu mën nekk, nañuy jënd masque di ko takk pour protéger, doo mën a wàll kenn. Deuxième fois bi mooy vaccin bi. Vaccin bi itam nañ def la mu sant nañ sax bu baax population bi ñu ngi yeewu tey ji, presque temps yi ñu bari man xam naa leen ñu ngi décidé ji Décidé nañu pour dem ñàkku ji, ndax ñi leen ko doon yàqal ak di wax ne état bi lii la ci def ak lee la ci wax lépp, ñoom dañu war a gëmal ci Yàlla ak yonent bi, xam ne Macky Sall leer na ne lii lu ko metti, lu ko naqari la. Ni mu mettee nit ñi naqari leen, noonu leen naqaree. Ba mu déparé ba léegi, lépp loo xam ne lii mën na ko ci, mi ngi ko ciy def. Kon nag nañ ko jàppale. Ñi nga xam ne dañ doon envoyé audio yi di wax nit ñi di leen influencer, nañ leen envoyé waat, xamal leen ne nañ dem ñàkku ji. Loolu mooy li nga xam ne nii nañu man nañ dem ñàkku ji tey takk masque yi te mooy tonte. Loolu doo nga fi des, leneen desatu fi, waaye ay nañ jox xaalis.
Jërëjëf Mamadou Diop AIBD. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kooku Birama Diop.
Kooku.
Man la Adama Ndione, dëkk Thiès, benn dëkk zéro gare.
Aha, sëñ bi, yow la ñu teewlu.
Man la Martin, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Delloo ziar.
Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Lépp jàmm rek.
Fayal rajo boobu waa Martin.
Waaw, fay naa ko.
Waa acca, bisimilah.
Waaw, man de damay wax ci mbas mi rek. Xam nga ba ñu waxee ni première vague bi, ñu tëj dëkk bi, jàpp xale yi di dóor, di massacrer, am ñu si kontaan naan sénégalais dañoo dëgër bopp. Wante yaakaar ne troisième vague bi, classe politique Sénégal bi ñoo ko indi, muy wàllum opposition di wàllum pouvoir. Parce que yaakaar naa ni mag le président Macky Sall moo waroon a joxe un bon exemple. Ku ne gis na ni dafa def di def ma dëkk si dëkk, di wër si dëkk bi yëpp. Am keneen ku ñu naan Bougane Gueye Dany, moom mu naan day tibb tànk. Ñaareel ba, lu mel ni ay FDR nekk di rassembler biir Dakar. Ousmane Sonko waxi nopp. Kon dama jàpp ni ñun classe politique bi ñoo gëmul Sénégal, bëgguñu Sénégalais yi. Bu fi mbas bi ñëwee, ñoom am nañ si responsable bu rëy. Moo tax déggoo si kenn du si nekk di wax. Ñun nag sénégalais yi nañu jël suñu responsable te xam ne mbas mi ñun ñoo ko fi mën a jël. Ku si nekk na nga nekk sa médecin wu bopp, parce que boo aaree sa bopp, aar nga sa waajur, aar nga ñeneen. Man daal loolu laay digal sénégalais yi, di wax ne nag nañu gëm suñu bopp te xam ne classe politique, muy pouvoir ak opposition, ñoom ñëpp a yam, kenn gëmu Sénégal. Wasalaam.
Jërëjëf Martin woote foofee ca Thiès, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon 628 98 98.
Allo, salaamaaleykum Birame Ndiaye.
Waaleykum salaam Diop.
Birame, maa ngi lay nuyu bu baax, man la Ngounda Diop Mbos.
Aha, ñoo ngi lay fay Ngunda.
Di la wax ne namoon nañ la lool nag.
Aha, fii la ëppee Diop.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien bi nga àndal. Di ziare Serigne Moustapha Dieng ma nga ca Naawel. Serigne Cheikh Ndigal Sène ma nga Njàmbur Siin. Di nuyu képp koo xamante ni si jamono ji yaa ngi teewlu di déglu Sud FM. Di wax ni mbas mi de moom, bis buñ ko noppee tudd rek mbas jeex ci réew mi, waaye tamit bis buñ ko noppee tudd rek mu jeex ci àddina bi yëpp. Tey boo amee seetlu classe politique bi, marqué wax na ko sànq, wax na dëgg. Tey ñoom dañoo dem wër Sénégal ba mu daj ci goxee goxaat yi, woo seenu askan, kenn ku ci nekk ne maa ëppale mbooloo. Nguur gi nag moo ko jiite. Dem Kaffrine, wër Sénégal, dem Thiès, ne foofu Gloria, yooyu yëpp fi la ñu fekk. Tey mu mooy troisième vague. Kon responsabilité bi président Macky Sall ak gouvernement am, ñoom ñoo ko waroon a njëkk a xeex. Tey politique, politique, politique di dem, parce que di politique, maanaam feebar bi, loolu ci boppam war nañ ko, war na fee jeex. Ñun li ñuy yitteel mooy naka la ñuy def ba Sénégal ñu tabax ko. Li ñuy yitteel mooy naka la ñuy def ba suñu kilifa diine yeeg ñëpp, kenn ku ci nekk mën a ñaan, ñu ubbi suñuy jàkka ki jumaa, mën a julli, dellu ci la ñu newoon. Parce que ren kat, wax dëgg Yàlla, ñaan bi dafa war a gën a yaatu. Tey boo amee seetlu, suñu mbokk baykat yi ñu ngi soxla taw lool, mu jafe lool. Tey kon nañu gën a ubbi jàkk yeeg jumaa yi, parce que Sénégal ñaan rek la manqué. Jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel yépp, manqué ñaan rek la. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Jërëjëf Ngunda Diop woote ca Mbos. Ñu daal di jël keneen ca biti réew, 33 841 22 33. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Alaaji.
Waaw. Birama, naa def?
Sant bu baax, alhamdulilah Ndiaye.
Ah, moom daal mbir mi moom li ma la fii daal, kenn ku nekk yaa moom saa yoo xëy yor sa seetu, yaa gis sa bopp. Sénégal fi ñu foofu toll, kenn ku nekk da nga yor sa seetu di xool sa bopp. Loolu sa bopp da ngay gis. Avec bi nga fi commencé wax, ñu commencé fii lu ñu wax ñu ko fi, dañoo lii, dañoo laa, dañoo naan. Tey ñoo nekk ci centre kii di xëcc vaccin yi. Nit ki booy wax da ngay wax ci Yàlla tax. Bu kenn wax yaakaar ne dañuy leel nit ñi lem wala suro lañu leen jox xaalis pour ñuy bakkaar, parce que ku ci dee yàgg sa bàmmeel la. Waxee rek dafa foor. Boo ci wax da ngay wax loo xam ne loo wax a wax a wax na la wóor ne ëllëg dañuy ñëw, da nga tëddal sa bàmmeel yow dong ak Yàlla, mu tegal sa jëf. Nit ñi amuñu intérêt di wax loo xam ne gisuñu ko, xamuñu ko. Buñ nee feebar dugg na ci réew mi, ak feebar lu mën di xew, xaw ma dañ ko fi indi, xaw ma dañ ko créé, mais feebar baa ngi fi.
Léegi takkal masque, moytu ñu nekk fii lu ñu di ko yàq nit ñi pour lan? Pour lan? Et puis da ngay gis ay ñoo xam ne dañuy joxe ay leçon de morale, par exemple wax sa xalaat bi, dañ naan ku dugg ci ngoon gi doo dugg ci guddi gi. Mais am na latsukat bi moom day dugg ngoon, dugg ci guddi gi. Xam nga da nga ko def, doo ci prestation attention Birama. Am na ku dugg sànq, dama dugg na ci ngoon, dugg na léegi. Su ko defee ñu nekk ci liste attente bi di xaar bañ coupé leen ñu te foo ko fekk mu ngi déggee càngaay nag. Nit ki li ngay woote da ni ku ñëw da ci war a fekk wala nga noppi, loolu mooy dëgg. Man boo gisee nga damaa naqar, damaa dof, damaa ci du loolu. Man ay réglé lamp yi may def lépp lu dëgg bokk pare naa ci, yaakaaruma ci kenn ñaar dem lu dul Yàlla. Yàlla dong laa yaakaar, Sëñ Tuubaa. Ku yaakaar ne dafa kenn may dina na nga ko téye. Képp ku yaakaar ne Macky Sall dama jox ñaar dërëm wala mu dima ci dama ci moom nga ne ko alal góor ñi bu ko yoxte ñaar dërëm, man Yàlla fu Yàlla nekkul nekkuma fa, Sëñ Tuubaa. Loolu na ko nit ñi xam. Ni ñu góorgóorlu te rafet xol yi tey labal mbir yi. Ñu ngi attaqué Macky Sall guddeeg bëccëg, Macky Sall, Macky Sall. Mais yow li ma la wax sànq rek, wax sa xalaat bi, am na ñoo xam dañuy dugal par dribble ñëw dugal léegi. Ñu ngeen di siiwar. Mën naa leen limal ay tur, mais comme dañuy bañ ko tudd tur, du ma tudd tur kenn, mais li ma wax ñoom, ku ma ñu ngi may dégg. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Gora Ndiaye ca Sébikotane, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98.
Ba doomi soxna yi fanaan.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, sëñ Ndiaye, na nga def waay, Ndiaye Diatta?
Sant ba, alhamdulilah Ndiaye.
Sëñ Diop Ndiaga la, grand marabout.
Ah, sëñ Diop waaye Ndiaga waa.
Waaw, yàlla na Yàlla doon jàmm.
Diop.
Di nuyu mboolem auditeurs yi Sud FM yëpp. Li ñuy wax ci mbas mi rek, ñàkk yi day, man de bu ma sañoon mal damay doon laaj yéen journaliste yi ak ñi nga xam ñooy docteur yi yëpp, mbaxam ku ñàkku, mbaxam da nga corona wala doo corona? Ba xam ku ñàkku doo corona wala da nga corona, loolu day doon naa ko laaj. Man na dinaa takk samay masque, dinaa daan dante laal sama sel, waaye ñàkku bi daal dama doon laaj ba xam ku ñàkku ndax da nga corona wala corona du la jàpp. Loolu daal li may laaj ci la bokk. Bi ci topp itam mooy coow li rek, président Macky il faut ñu wax ko ndax dañ koo fal di ko fay. Waaye nag woote ñëpp wuy si la, Yàlla mi sàkk jaam sax amu ko, waaye am na ku mu ko may de, am na ku may mu ba mu woote ñëpp ko wuy si, kenn bañu ko, te mooy lekk. Ku bëgg daal boo wootee ñëpp wuy si la, soppali ko lu lekk rek. Waaw, lekk moom ñëpp a ànd ak moom, kenn contre ko, muy njanaaw, muy bàyyi ma, muy doomu aadama, ñëpp a ko maase ni ko yow yow. Waaye ku dul mooma, ñii da naan yow, ñii du yow. Macky nag dañ koo fal di ko fay, kon suñu soxla dañuy taxaw, bu ñu amee lu jafe-jafe danañ ko ko wax. Lii dong la yi fi demee. Waaw, man nag du ma ne kenn bu tagg Macky, bu ma ne kenn bu xas Macky. Waaw, kenn ki daal yow ànd nga ak Macky, neel Macky li mu fi def dara bunu ci, lépp a baax. Waaye ki nga xamante ne ci ne gisul boppam ci Macky itam am na droit ni ko nag gisuma dara lu baax ci li mu def. Bu kenn contesté kenn na kenn ku ñu tagg sa waay rek. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Diop Ndiaga, ñu daal di ko jaajëfal, jël keneen. Mbas mi la ñuy waxtaanee ak it faat yi ñuy faat nit ñi, ban taxawaay, ban jàngat ci 88 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Alaaji Birama Ndiaye.
Waaw.
Ndongo li Cheikh Diop yàgg du moo lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Diop.
Di la siyaare, di la barke, di la balax, di nuyu sa technicien. Di nuyu mboolem groupe Wax Sa Xalaat ngir waxtaan lu am solo rek muy mbas nekk rek. Nit ñi daal Birama, bu fekkente ne tey jii li Wolof Njaay di wax naan mbaam bu fekkee ne rëy nopp moo doon tax a dégg yat du ko dal. Nit ñi nag am na ci ñoo xam ne nii mooy maanaam am na kulli aali nag, maanaam li Wolof Njaay Maodo Faye daan wax rek, kenn ku ne nam day ak nam toll rek lay waxe. Bàyyi pour ñu bàyyi leen ndax ñu doon ak nit ku bëgg a yeew moo bëgg a yeew, waaye ku bëggut yeew munoo wax wax ba mu yeew. Ndax ñoo la gën a xam ne Sénégal tey ji li ñu wax lépp tey ji mbas mi, président Macky Sall tey ji bu sañoon Sénégal waxuma la kenn wopp sax, waaye kenn du fi kenn dara, kenn du fi dal kenn dara. Ndax jàmm la bëgg réew mi, jàmm la doon laajo réew mi, bëggul réew laaju réew mi ci aw ay laaju réew mi ci fitna. Ndax li mu bëgg ci réew mooy feebar bii adduna bépp la daj, lu daj adduna bépp këpp kàpp nag. Sa président de la république ñeel na nag taxaw wax, dégg nga maam, fexe ba nga xam ne africain yi ñu ñëw li nga xam am ci ay doos ñàkk, maanaam ñi ko am bëriwul, ñu lijjanti ko ndax bëgg Sénégal yi. Sénégal yi lu ñu indi tey ñu ne leen fii ba ñett yu njëkk fii ñu naan, dégg nga maam, ku ko ñàkk sa deret day woyat, dégg nga maam, dañuy indi ay bopp mbaam di indi leen lu ne ñu indi ko nataal bu dañu indi ko naan ku ko ñàkk nii ngay def ressources yi, ressources yi nga ne kenn déggul. Kon tey ji nit ñi dañoo war a bëgg jàmm, xam ne réew mi ñun ñëpp noo ko bokk. Réew mi réewum Sénégal, président Macky Sall moomu ko.
Président Macky Sall da ci am wàll, yeneen citoyen yi am wàll. Ba muy campagne daa wër fukki régions yi ak ñeent, kenn ku ne mu dem fa dagaan la baax askan wi ñu jox ko. Kon tey jii mbas mi ñëwee, Sénégal gépp la war a wax ak ñoom. Docteur, ministère de santé bi mi ngi fii def kéemtulaay kàttan, mooy Diouf Sarr ak ñeneen ak ñeneen ñi. Yéen ñiy wax bu dëgg yàlla, man commencé ba léegi amul bis bi ngeen xëy bu ne di ngeen ci wax, ndax bëgg askan wi, bëgg nit ñi. Kon loolu la doomu aadama, waaye koo xam ne bu ñu waxee rek nga jël pétrole bi di sotti ci taal bi muy bëf bi, loolu nit ñi nañ ko bàyyi. Ndax am na ñuy wax ñoo xam ne ñàkk ànd ak président bi wala ñàkk gëm Sénégal bi moo tax ñu di ko, waaye kon loolu dëgg du yoon. Nit ñi nañ jël seen xel yi. Jàmm la réew mi la, jàmm la réew mi xaw.
Jërëjëf Alaaji Cheikh Diop Yabatil Diop. Ñu daal di jël keneen ca biti réew, 33 841 22 33. Salaamaaleykum. Sëñ bi, déglul ci téléphone bàyyi rajo bi. Aha, Alsaan, kooku yegsiwul. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98, biti réew 33 841 22 33.
Way weet, way weet, way weet.
Asalaamaaleykum, allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Birama.
Aha. Waaw, sooy bu waaw.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Di leen ñaan yàlla jàmm ak salaam. Di ko ñaanal sunum réew. Waa mbir mi day ci mbirum mbas mi rek doy na waar de. Waaye nit ñi day nanu gën a góorgóorlu. Donte sénégalais yi lañ leen doon wax temps yee yépp ca ginnaaw naan leen ñàkku ji leen fagaru. Yàlla dogal na ñëpp fi mu toll nii ñu ngi dégg wax ji. Kon nag buñ ci dellu gannaaw mukk, bu leen benn yàqkat yàqal élan bii ñu jël, ndax hôpital yoo ci dem rek, macha Allah, nit ñaa ngi jël dem di ñàkku ji, te ñëpp ñuy commencé yeewu di def mesure barrière yi. Buñ ko defoon ci bu njëkk ba rek, kon yi fi du yegg si fii. Waaye ñun fii wax nañ ba sonn, yéen ñii wax ngeen ba sonn. Boo waxee ñu ne feebar bi feebaru Macky Sall la, te Macky Sall moomul feebar bi, ndax lii yëfi individuel la, ku ci nekk rek sa bopp la. Ndax gis nañ ni muy faagaagale fi mu toll nii, faatu yu bari na. Ngeen ngeen koy ci reportage yi, armeer yaa ngi fees dell, foo dem ñu ngay suul. Wallahi ñëpp ci daanaka tey ci dëj la ñu yendu, foo dem ñu ngay suul, te mbas mi rek, mbas mi rek. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu, état gën a yaatal hôpital yi, ku yëg sa yaram dara nga dem defi test wala nga dem teel a jege hôpital yi, bu ko defee di nga mucc. Waaye ku toog ba mu gañe la ay fan naan damaa girib, damaa girib, docteur yi wax nañ ko, gis nga bu la gañee jeex na. Kon nag nañ ci gën a góorgóorlu te ñaankat yi ñaan, ñun ñëpp ñaan na doo ñaan yéenante jàmm, surtout yéenante jàmm, ndax suñu réew mi noonu mel léegi kenn da koo xàmmeetul, kenn yéenatul sa morom jàmm, ku ci nekk waxante lu bon li, waxante lu ñaaw li. Am réew nag mënuñoo ne ay jullit lañ te fu nu toll rek ñu ngi yéenante musiba, di yéenante lu bon. Moo tax lu mel nii rek moo ñuy wuyu ci. Kon nag ne ñëpp ñaan ñu baalante ak raxas xol yi, ñu nekk benn. Politique bi bañ du ñu xaajale, waaye chaque jour rek ku ci nekk rek yéene sa morom musiba, te am politique du noonu. Politique ay idée la, ku ci nekk wax sa xalaat la nga mën a defar réew mi, waaye ñu dem bay noonoo bañante lu ne di am réew te ñoo bokk réew mi ñoo.
Jërëjëf Soy bu Sow ca Pikine. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98.
Mënatuma noppi di ko way, mënatuma wéet te xel mi du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan, jàpp naa dootuma bàyyee.
Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Birama.
Aha.
El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
El Hadj Alioune, ñoo ngi lay nuyu.
Birama, ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Sud FM yëpp. Di ñëwaat rek lu jëm ci mbirum mbas mi. Birama. Man damay soññaa rek population Sénégal ñu gën a bàyyi xel. Wallaay wala seen sikkiñ daal kandoo. Te fii jamono toll except yaakaar naa ne nag fu ne moom amatul lu ñuy laam-laamee. Te ñi nga xam ne ñoo doon nekk ci réseaux sociaux yi di diaboliser mbiru feebar bi, di wax ne feebar bi amul, am nañu gàcc. Ndax nag fu ne askan wi moom
Xam nañ xel ne fu ne ku moytu rek da nga dem laabi siina, ndax tey boo xoolee tey centre yi ñu ubbi ci wàllu vaccin yi, tey fu mu nekk nii yaakaar naa vaccin yi nekkatul bu la neexee nga vacciné wu, maanaam tey da ngay bindu rang ba sa rang yegg si. Kon fu mu ne population bi xamal nañ seen bopp ne maanaam tey ci tey vaccin yi lan mooy njëriñam. Vaccin yi nag waxuñ ne mën na fànq mbas mi complètement, mais soo ko defee tey bu la Yàlla nattoo ba mu daaneel la, nam lay nam na muy manifestoo ak ki nga xam ne tey vacciné wul, seen manifestation yi duñ doon benn. Kon loolu kon war naa tax na ñëpp mobilisé wu dem vacciné wu ci. Beneen bi ci topp nag, man de yaakaar naa perte de vie yi nga xam ne ñoo nekkoon ci bitim réew, nga xam ne tey ñoom taluñu liggéey, ci réseaux sociaux yi ak rajo yi rek lañ ngar daajoo di yàq xelu askan wi, am nañu gàcc ndax lañ doon wax nit ñi dégguñu ko. Nit ñi fu mu ne xam nañ nag lan mooy mbas mi. Kon jàpp naa ne ñoom nañu fexe dem liggéeyi te mel ni moodu moodu yi nga xam ne tey ñoom taluñ lu mooy dundal seen askan. Waaye perte de vie yi nga xam ne tey ñoo doon yàq xelu askan yi am nañu gàcce. Lii gàcce weesootu ko, ndax tey ci tey am sa réew di jël ay financement yoo xam ne tey anti mondialiste yi ñooy yàq maanaam xelu nit ñi, tey nit ñi di wàññeeku, loolu ci la ñuy liggéey. Loolu yaakaar naa ne amul njëriñ. Nañu rafetal soo mi duggee ko ci marché bi moo ëpp solo.
Jërëjëf El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire. Ñu daal di jël keneen ci biti réew, 33 841 22 33, 88 lay doon 628 98 98.
Jàpp naa dootuma bàyyi. Way weet, way weet, way weet. Mënatuma noppi di ko way, mënatuma weet te xel du dem ci moom, mënatuma julli te duma ñaan. Jàpp naa, jàpp naa, dootuma bàyyi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, fii la ñuy yëkkati jotaayu xibaar yi. Sant leen, gërëm leen, gërëm bu baax kile di Alassane Thioune mi féete woon ci xarala gi. Ci kanam tuuti bu 22h jotee, kile di Marie Rosalie Ndiaye ñëw ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñun leen di ñaanal panaanub jàmm, bàyyi leen ngi wende ak seen programme seen rajo.